Joueurs yi mu jàkkaaroon, ñoom jaxasoon nañ ci système de jeu bi. Loolu nag da ngay gis ne jëmmi pôle judiciaire financier, man ci ni ma gisee nii muy doxalee ci judiciairement, damaa gis ne daal machine judiciaire di Sénégal bi, ma defe ne ñeneen dañ ko yor di ko conduire, ñu bokkut ak ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi. Loolu man loolu laa xaw a yaakaar, loolu laa xaw a jor, parce que en tant que premier ministre bu toogee am problème ba di ko ñaxtu, di wax ne état dafa faillite, jógee na ca mooy muy wax ne maanaam jëmmi ministre de l'intérieur autorité politique la, ministre de la justice autorité politique la, kenn ku ne mu lim la ba nga xam ne am na problème ba wax ne sax kilifa gi daa dëkk bi problème mu kilifa la am, dafa paan kilifa. Damay wax loolu, da ngay yëg ne rek jëmmi dëkk bi moom jàpp naa ne loolu ñaa pouvoir judiciaire dafa am machine boobu ñeneen ñoo xam ne ñoo koy contrôler, ñu bokk rek régime bi. Man loolu laa yaakaar, loolu nag sama xalaat la, jëluma ci ay responsabilité fermement ne loolu la, waaye dama gis ne jëmmi Abdou Nguer, maanaam niñ déterminé woo lool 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 ci nañ ko atte, nañ ko tëj, nañ ko lii, nañ ko laa, parce que dafa réew ñoom, maanaam niñ ci demee ba jeex daal, dama gis ne maanaam dafa am lu ko gën a doon farata, demewuñ ci noonu ba jeex. Dama xamul nag ñee dañoo nekk ay homme d'affaires, nekk ay ñoo xam ne ñu reconnaître lañ nekk, et cetera et cetera, tax ñu ëpp ko sens ci yenn yi. Malgré sax am na traitement faveur judiciaire, am na effectivement ci wàllum li dépendre ci wàllum justice sénégalaise bi. Tey jii buñ jàppoon am ma Samba wala ma Demba ak fa ñu yóbbu Aliou Sall du bokk. Maanaam loolu déjà loi yi ñoom ñooy doxee noonu, ñoo demee noonu. Mais man dama gis ne daal man blanchiment capitaux boobu ñu koy toppee ak mu ànd ak wàllum suuf, gis naa ne du doon lu garaaw lu ci moom lool lool. Mën na dana dem nag prison ci loolu li ma yaakaar la. Ma defe ne mën na dem prison, mais bu demee prison mën na gën largement. Bu ko pôle judiciaire financier bëggoon a jàpp, maanaam dossier bi ko lié ak Franck Timis, dossier bu ñu ko laaloon, dossier la boo xam ne gudd na lool ba Aliou Sall du ko tëb jéggi ko jàll, mais gàtt na lool ba Aliou Sall du ko burux la jàll. Par exemple sénégalais seen 400 000 yooyu ñuy wax ak Petrotim Sénégal. Petrotim Sénégal, ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne contrat yi mu doon am, maanaam am na ay contrat yoo xam ne jëmmi contrat bi sax moom moo mag entreprise bi. Li may dégg gars yi dox na xam ndax ay contrat yoo xam ne yow jëmmi contrat yi jamono bi ko bi ña moom am na ko, moom moo ko mag. Dégg naa ci ñoom ñu bari ñoo xam ne doon na ko am na ay versement de bancaire yu bëree bëri yoo xam ne jógee ci ñoom Petrotim bu Franck Timis jëm ci Aliou Sall, yooyu nga xam ne c'est palpable.
Dogguma la sax, waaye gis naa Mamadou Lamine Diallo génne benn contribution di fàttaliwaat nit ñi dossier googu. Ne mel na ni ñu ngi koy bëgg suul. Te li ci scandale ak fi mu àgg ci doy waar, bu ko askan wi xamoon. Waaye mais tamit nee nañ Aliou Sall li ko dal fi mu ne ni jotewul dara ak dossier googu.
Foofu laay wax, dañ ko bëgg a suul. Lii ñu koy téye, maanaam suulee ko lee la. Loolu sama xalaat la. Xam nga maa kii ñoo bokk xalaat, te man yëgu moon na kii lii la wax. Jëmmi moom Mamadou Lamine Diallo mi, ku ne xam na ne bokk.
Waaw, nga baal ma.
Waaw.
Nee na il rappelle les contours judiciaires du dossier et exhorte le pôle judiciaire financier à se pencher sur les éléments de sa plainte déposée depuis plusieurs années. Ndaxte moom dafa déposer une plainte ci mbiru dossier bi ngir mu leer. Nee na pôle judiciaire financier, maa ngi leen di yëgal ni bàyyi leen xel sama plainte goog te bàyyi xel boobu le dossier, que peut-être ñuy attardé wu ci leneen.
Ci leneen.
Donc yow da nga jàpp ni, mais tamit nag justice nag dafa am nu muy doxee, sëñ mu dax sa tamit.
Ah waaw, ni muy doxee maanaam xam nga man Xam nga man damay doon làmbatu dong, mais borom xam-xam wax na.
bu leen xeebal tey jii ñu toppee Aliou Sall.
Man dama doon làmbatu di wax.
Waaw, lii de moom wax na ko démb ci contribution. Moom Mamadou Lamine Diallo.
Gisuma ko woon. Waaw, ba tax man dama doon làmbatu wax. Man gisuma lii. Yaa ma ko wax, maa ngi koy door a dégg. Te maa moom ñoo bokki wax. C'est-à-dire man koy làmbatu di wax laa, waaye moom borom xam-xam la buy wax. Borom xam-xam buy wax nag.
Parce que nee na il est bon de rafraîchir la mémoire des Sénégalais sur le dossier judiciaire de Petrotim Franck Timis Aliou Sall. Démb la wax li, tey la Aliou Sall ñu woolu ko ba jëm ci mbiru blanchiment capitaux ak terrain. Waaye pour yeggali, mu ne d'abord l'affaire est pénale avec des conséquences financières, ndax nee na notamment décret bi attribué les blocs de Saint-Louis et Kayar à Petrotim Limited et Franck Timis de 2012 et contenant de fausses allégations sur l'existence de Petro-Asia, qui serait une multinationale société mère de Petrotim. Ces fausses allégations dans le rapport de présentation du décret posent un problème de faux et usage de faux en violation du code pétrolier. Moo tax nee na c'est cela le fond de l'affaire et de notre plainte qui est depuis des années sur la table du juge des instructions. Donc nee na le pôle judiciaire financier qui s'est saisi du dossier doit s'intéresser des éléments de notre plainte. Moom mi ngi fàttali plainte goo xam ne jàpp na ne jubadi lal na boobu le dossier te bëgg na pôle judiciaire financier bàyyi xel dossier. Donc pour terminer ak Aliou Sall tey, lan lañ mën a tënk ak yow laataa ñuy jàll ci?
Waaw, li ñu mën a tënk ak man rek mooy yaa Moussa, man dama gis ne pôle judiciaire financier, Macky Sall moo ko taxawal avant muy dem. Tey gis nga li ñu xalaat lépp mënee su ko wax tey, ndax régime bii fi nekk nii, maanaam daal jël sa position dëgg dëgg ci li nga leen bëgg a jàppale ci ay xalaat, parfois doo ko bëgg lool lool lool.
Ndax maam doo ko ñeme daal, noonu laa la ko mën a waxee. Mais dama gis na daal jëmmi justice sénégalaise bi daal ñu ngi bafoué seen àq ak seen yelleef. Waaw, ñu ngi bafoué seen droit ñoom moom, ñoom actuel régime bi. Man loolu laa gis. Léegi nag dama gis na kon actuellement, est-ce que du ne pouvoir bi nag dafa war a waxtaan nag ak justice sénégalaise bi? Waaw, dama gis ne est-ce que du président Sonko dafa war a wàcc, génn ci, jugee ci toogam bi mu toog, dikk toog ak gars yi sur la table ñu waxtaan? Est-ce que le président de la République dafa war a toog ak système judiciaire sénégalais bi mu waxtaan ak ñoom? Parce que man daal dama gis ne pôle judiciaire financier.
Président bokk na Conseil supérieur à la magistrature. Mais amul droit tamit di dugal loxoom ci ni justice di doxee, sëñ bi.
Waaw, mais xam nga man dafa
waaye lenn tamit mën na ko mooy jubbantiwaat, tëggaat justice bi comme ni ngeen ko diggee woon ci seen projet. War nañ mën nañ yeesalaat.
Waaw, xam nga magistrat des sièges.
Waaw.
Ba loo tëgg-dëgg procès, loo ko yeesal yeesal, yaakaar naa boo ko yilifee yow tuddee doo ko magistrat. Xam nga dañu wax ne député yi dañu bëggoon wote benn loi boo xam ne maanaam bu magistrat lu dul yoon, dañ koy wax assemblée, laaj ko li nga def foo ko teg. Man loolu damaa njëkk bokk ci njëkk a génn, loolu d'accord ma ci. Mooy yéen kon li ngeen bëgg mooy léegi gouvernement exécutif bi dañu àtte, te loolu du yoon. Maanaam judiciairement bu ñuy àtte si ñooñu war a àtte, parce que si bu ñu àtte politiciens yi, ñoom bu ñuy àtte, bu ñu la mere rek tëj la. Nga parfois gis fi jamonoy Macky Sall xam ne politicien moo lay mere tëj la. Léegi nag bu ñu nee ba te duñ ko teg fenn fu dul maanaam relation ak Sisi wala te Sisi di ko manipuler nu mu leen neex. Bu ñu demee nag ba moom ko moom sañcee def sañcee dindi, kon kenn du mucc. Maa gis na daal jëm pôle judiciaire financière daal chaque jour saa yu attaqué ay dossier, du attaqué dossier yu am importance. Waaw, dossier bu am du ko attaqué, parce que li may wax ni mooy li Mamadou Lamine Diallo wax, li ñu bëgg la dafa mel ni daal damaa gis na daal dañoo bëgg a raxas ragg.
Waaw, mais peut-être xam naa du ñàkk dinañ ci àgg tamit.
Ah déedéet, mais xam nga dafa am lool. Booy tàmbalee da ngay tàmbalee fi mat a tàmbalee. Waaye maa mat a tàmbalee, maanaam jëmmi dugg jëmmi bay sab tool. Waaw, maanaam juutal njëmbat daal. Par exemple indi benn garab jox la, au lieu que nga jëmbat reen yi, ngaa di juutal car yi daal di jëmbat. Man loolu laa gis. Wala saret, wala dañoo saret bu jiitu aw fas. Loolu laa xaw a sant mbiri nag, malgré que ànd ak loolu lépp nag amaana mu bañ a demee noonu. Mais daal boo gisee ne yow doomi Mansour Faye ja, xam nga ko, xale bu jigéen boobu, waaye nañ leen waxante dëgg nag, ba mu juddoo léegi mënu fi am xaalis, te milliardaire la. Loolu BBC moo ci def reportage. Nagam yi mu yor nii fan da koy jëlee? Mansour Faye dund na ba am 40 ans ba jub 50 ans, dégg nga, te mënul am dara, dégg nga, mënul am dara. Ma Mansour Faye dund na ba 2012 mënut a am dara. Ah, léegi doomam as Mansour Faye amoon, doomam amu ko, te moom doomam dafa yor alal. Fan la jëlee alal ji? Doo yenn ma asamaan see taw ba su war ko doo yenn dafa liggéey naa ma nanga. Maanaam ñooñu ñuy yombal. Te tey ji Mansour Faye, bu ngeen bëggee dégg dëgg, dafa crédible actuellement, crédible na trop, dafa crédible effectivement. Xam na nga xam ne si du ay caaxaan.
Sëñ bi, ndax yeneen dossier nekkul sunu kanam?
Mais yeneen dese na ci suñ kanam yu mu doon. Maanaam xam nga nit bu fekkee dañoo falu, ñu jàpp ne yow loo mës a dugal sa loxo ak càcc la, nga jàkkaarloog juge ñu tëj la pendant 4 mois la ñun gisuñu lu tax ñu war laa tey, demal ñibbi. Joxuñ def na la ñuy wax sous contrôle judiciaire. Seulement joxuñ la bracelet électronique, joxuñ la dara. Taxaw fii Ismaïla Madior Fall, gis nga kaaw ni mu tëddee, fan la mujj? Bracelet électronique. Dégg nga, ngay lim fii Mame Boye Diao, fan la mbiram mujj? Bracelet électronique. Gis nga réew mi, man dama ni ma ko jàngate ni daal, jàpp naa daal jëmmi pouvoir bi daal seeni doole dafa néew daal. Pouvoir bi seen doole dafa néew de trop.
Ok sëñ bi, dañuy jéem a avancer vite fait, nga amal taxaw seetlu ci mbirum Abdou Nguer mi nga xamante ni yóbbu nañ ko ba 12 novembre. Mi ngi risque nag ci càkkutéefu procureur 2 ans dont un an ferme ak amende de 500 000 francs. Alors mbirum Abdou Nguer am na loo ci junj léegi ci sa njàngat bi ñu ubbee waxtaan wi tey. Noo gisee ëllëgu Abdou Nguer ak?
Waaw, man moom ëllëgam ni ma ko gisee rek mooy dama gis ne daanaka mi ngi ci voie de sortie, mi ngi ci yoonu génn. Xam naa daal bu ñu demee ba le 12, jàpp naa ne bis boobu bu dee 10 heures lañ ko atte, une heure këram lay añee.